Et puis ça rappelle un peu Miniamba, donc Du coup qui a fait genre ah ouais, ban way la ni loolu la lay fàttali peut-être.
Voilà. Voilà, gis nga Kia.
Miniamba.
Voilà.
Ah.
Mooy suñu Waaw, ñëwal.
Mi yamba.
Bouba ay waaw.
Modou Baye Fall mooy sunu gan tey ci début de semaine bi, lundi bi, ci Yeewu Leen découverte. Modou, ñu lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Déggal micro bi tuuti, waaw.
Booba naka coono yi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Maa yéen a ngi si jàmm.
Jërëjëf. Ñu bàyyi la nga nuyoog Sénégalais yi ba pare, et puis nga wax ñu également clip bi tey, Jaaraama Bamba, ni mu la dikkee ak kuy Modou Baye Fall.
Bon, Modou Baye Fall benn taalibe la. Taalibe Serigne Touba. Bon, jaar ci fooy way. Màgg ci. Nekk jàmm gën.
Jàmm gën.
Nekk doomu jàmm gën. Bon, di ko fooyee ba Yàlla dimbali ñu si. Ñu def ci leen benn mbir, Yàlla tamit def ci xéewal, ñu bëri kontaan ci trop.
Lii kañ la génn?
Bon, lii récemment, matagul mu matee weer ci lay yem.
Matee weer ci la yem.
Waaw.
Am nga album wala?
Na amagum album.
Yaa ngi waaj.
Waaw, pare naa.
Pare nga ba noppi.
Waaw.
Kañ la ñu mën a xaar album bi?
Bon, saa bu Yàlla defee xéewal, ñu gis ku ñu mën a jàppale, ñu taxaw ci.
Li mooy sa style wala am na leneen loo indi?
Bon, foo ma woo mu wuyu la. Waaw.
Man li ma bëgg xam mooy pourquoi nga tànn sonorité bu mel nii, tout en sachant que ku mën a way moo ko way.
Dafa jafe.
Ak yuuxu bi nga tànn ko pour sa single bi.
Effectivement, way bi dafa nekk benn way boo xamante dafa marqué sama jeunesse.
D'accord.
Way bi, képp koo xam ne juddu nga Sénégal, su fekkente ni yaa ngi ko doon dégg, dina am lu mu def ci yow. Ba de sorte que bi ñu demee studio, Yàlla def programme moo leen leneen sax lu dul lii. Mais nag dafa am samay grand yoo xam ne dañ ci jàpp, ku mel ni ay Fallou Jifa, ay grand yu bëri yoo xam ne vraiment ay musiciens Fallou Jifa mu ngi woy ba léegi.
Fallou Jifa ana moom, mu ngi way ba léegi? Très bien.
Bon, d'ailleurs moom mooy ak jàppale lu bëree bëri bëri.
Waaw, moom artiste bu am talent la.
Waaw, vraiment noonu la demee, forcé ma lii nag. Ma nekk ci.
Très bien. Lan mooy projet yi?
Bon, projet yi bëri na. Parce que tamit vraiment, d'ailleurs album présenté nañ ko mairie Diamaguène. Def nañu benn open press suba si. Bon, benn samedi yàggul bi ñu defee open press, après guddi gi ñu def xawaare bu mag. Vraiment feesoon na dell. Franchement parler, bi ñu koy commencé, ñu bëri jàpp ñu woon ne sax dina demee noonu. Mais vraiment daf ñoo dépassé après. Fees na dell, lépp lu ñu ci bëgg am nañ ko quoi. Franchement.
Alors tey nekk artiste am handicap, est-ce que yomb na? Parce que peut-être suñu xarit yi gisuñu la bu baax, mais xam nga artiste moom bu baax boo koy présenté da ngay présenté léppam. Doon artiste ba noppi tam am handicap, yaa ngi yore ñaari béquilles yi. Est-ce que yomb na? Est-ce que di dem di lijjanti ku la produire, dem di lijjanti ku la invité, est-ce que yooyu yëpp yomb na ci yow?
Franchement parler, yomb na, yombul. Am na côté boo xam ne yomb na, parce que am naa vraiment famille bu ma bëgg, ak staff bu taxaw ngir man. Nga xam ne tey vraiment su ma amoon fii xew-xew, damay jouer ay jàkkaarloo, ay mbir yu bëri. Mais su ma amee xew-xew, vraiment du ma bouger. Sama staff ñooy def lépp.
Jàppale la quoi.
Amoo benn tànk boo xam ne dama koy bouger, daal damay jouer, heure jouer day jot, ma ñëw jouer.
Nga dem jouer ji, macha Allah.
D'accord.
Actuellement fan ngay gën a jouer, foo xamante ne mën nañ la fa fekk pour say prestations?
Bon, moment bi am na lu may préparé nag pour mairie Diamaguène, doxagul, mais bëgg naa di fa jouer bu Yàlla defee jàmm. Chaque week-end. Et à part loolu, damay jël ay jàkkaarloo yu bëri. Yàlla di ma ci dimbali, ma koy jouer. Vraiment am naa ñoo xam ne bëgg nañ ma trop.
Mais banlieue bi dafa mel ni talent Baye Cheikh ñu mel ni moom. Diggante Diamaguène, Sicap Mbao, Pikine, Guédiawaye, am na xale yu mel ni moom. Ba tax na ñu war a jàppale la. Donc ñu bu fekkee amoon nga message booy la wala laataa loolu, xam nga li kii wax la rek, li nga way nii dafa jafe. Tey la lundi, ñu ngi door semaine bi. Su ma la noonu pour nga yëkkati ko ci benn simili, di nga mën a yëkkati lii?
Soo wanee ma yëkkati lii ci benn simili, damay jéem a yëkkati.
Waaw. Waaw, jëm ko yëkkati.
Sax def ko beneen couleur.
Ñëwal.
Ndax Yàlla def na am na leneen loo xam ne laaxoon nañ ko loolu sax lii. Waaw.
Ñëwal.
Baye Cheikh, man de bëgg naa ni ku mel ni Baye Cheikh Diallo, doomu yaay Boubacar Ndoure, Ndoure waari mbergaan, mbokkum yaay Alfi lay wooy. Baye Cheikh Diallo, man de bëgg naa la. Farmata yéeri jeey, mboose yeeli jeey, malamin yeeli jeey, mooy set maam Baye Cheikh Diallo yi, mbokkum yaay Yuusuf maa jigéen Nduur, Nduure waari mbergaan, Abdalaay mi gi daaro maajoor gi daaro mbaar lat kuraak musaak Sigi paate sambala gànjuley baay Yuusu Nduur ku jekku del baale bay borom Tuuba jaaj ñaaye mbokkum yaay Buuba Nduur.
Ndeysaan.
Ah, su may woy ci Youssou Ndour sama yaram dafay daw ndax bëgg gu ma ko bëgg. Ey Papa Lam lay wooy baayu bébé Mohamed ak Fatimata bintu yaa Rasulullaay. Man de bëgg naa ni ku baax ba mel ni Baye Cheikh Diallo.
Jaajëf.
Mënuma wax te waxuma Serigne Sidi alxuraan.
Ndeysaan.
Baayu tàkko xaatim. Ah, Serigne Sita Baye Fall lay wooy Sita sama champion man de bëgg naa.
Voilà, en tout cas loolu nga bëggoon wone ni am na talent et puis dafa woy sama xarit Pape Lam ah.
Ndeysaan, Papa Lam waaw.
Pape Lam mel na.
Ak kan?
Woy na ku neex Pape Lam.
Kan la woyaay sa ban xarit?
Woyu la de.
Ay moom ñëpp dégg nañ ko.
Yenn saa yi woykat yi dañuy gëlëm.
Baye Cheikh mu Alfi la wax de.
Dafa juum tudd la, dafa juum rek.
Mais bu baax bala muy dem rek dafa am benn question, Modou, bu ma la bëgg a poser.
Dégg naa ko de.
Yaa ngi tudd Modou Baye Fall. Est-ce que way bi daf la dikkee ci ay sikkër, parce que da ngay sikkër, wala Modou Baye Fall bi yow yaa ko tuddee sa bopp, wala da nga tàmbale way ci sikkër ba tax na tey ñu naan la Modou Baye Fall?
Waaw, yow tu as bien compris. Franchement parler, noonu la ñu dikkee. Dañ doon chantonné bi ñu nekkee xale ci ay daayira bu baax, dañu ci xam. Tey jii bu ñu demee ci géew di sekar, da ngaa noonoo kii di sama waay ji jaar ci ay simb, ay mbapat, yàgg ci trop. Tey way am na loo xamante ni bu fekkente ni jaaroo foofu, yàlla pour mu siru la way lu lay roof la mu nekk ci yow. Mais nag loo xam ne da nga koy jàng la, da nga koy jël en bas âge di ko fooyee, soo màggee doon lay nekk ci yow. C'est automatique.
Macha Allah.
Ban message nga amoon rek pour ñu tàggoo?
Bon, message bi ma am di gërëm d'abord waa jàmm gën, parce que vraiment bëgg nañ ma trop. Seen bëgg ci man am na commencement mais amul fu ma yem. Tey jii ku mel ni Wuri Fora chéri Amath Samba, Ablaye Samba ca Angleterre, jàppale na ma trop. Ku ci mel ni Woli lay jàppale na ma. Ku ci mel ni sama mag bu jigéen ñu koy wax Woli Mata Bey, mu nekk hôpital Apix. Ku ci mel ni vraiment Doudou Aïdara, kooku am naa sa ngërëm moom commencement mi amul fin, parce que moom moo liggéey léegi Mbarak production.
Super.
Vraiment mu nekk loo xamante ne ñëpp kontaan nañ ci. Ku ci mel ni Pape Lam, ku mel ni Boubacar Diallo tamit jàppale na ma. Côté bi ma jàppale man xam naa ko. Ku mel ni Pape Cheikh Diallo mi, vraiment am naa seen lépp loo xamante ni carrément tey jii maa ngi koy wax rek, dama koy jëlee sama biir xol.
Très bien.
Dama leen di ñaanal suñu borom may leen.
Kontaan nañu en tout cas.
Di gërëm toute sama famille tamit.
Jërëjëf Modou, mu nekkoon Modou Baye Fall, nekkoon seen découverte tey ci altine ji. Mu seet ngeen, gis ngeen clip bi, ah gis nga jaaraama moom la ñuy mosaaj tuuti rek mu gunge ko, mu ñu jox ko ndaje beneen ah ci yeneen plateau rek, pourquoi pas.
Effectivement, di gërëm sama rakk bu ñuy wax Mame Baxaw, parce que dafa wax nuyul ma maam Pape Cheikh Diallo, nuyul ma ko Mame Baxaw Tëngéej.
Waaw, ñu koy nuyu bu baax, jërëjëf.
Alf, may ma ci tuuti waay.
Balak maaram ay sak sayo ay basak baara maami dana Cheikh rakki Mamor Jaara julli nga ca Gabon, julli ca Mayomba, julli ca Baafale.